عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Mbokk yi, loolu rëy la. Waaw, liggéey nag moom du ngant, liggéey du ngant, ñu bàyyi ci xel baax a baax. Naka noonu tamit Yàlla waxaat na si Alxuraan ne inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi fa'budillaha muxlisan lahu din. Gis nga, ñun Yàlla de wàcce nan Alxuraan, wàcce gin ko wàcce tamit lim indi lépp bokk na si Alxuraan mooy naka la ñuy jaamoo Yàlla, naka la ñuy xamee Yàlla, naka la ñuy defee li Yàlla digle, waaye naka la ñuy teree nag li Yàlla tere, wala boog naka la ñuy bàyyee li Yàlla tere. Waaye nag lépp nag day ànd ak sellal, lépp day ànd ak sellal. Waaw, ba si lu bon sax soo koy bàyyi dafa war a ànd ak sellal ak gëm-gëm ne lii da nga kaa war a bàyyi, mbokk yi. Waaye am na ñoo xam ne maanaam deful lu bon, waaye la moo tax deful lu bon mooy nit ñi, waaye bu ñu wéetee def lu bon. Waaw, bëri na. Man ngaa nekk si mbooloo ne doo carte, dama koy faral di wax ne doo carte, nekk ngir mbooloo mi xam ne yow mii ko doo carte, waaye nag boo wéetee sa néeg carte, yaa yow yaa Yàlla doo nga fa nekk. Kon loolu amul sellal. Kon même ba si lu bon sax soo koy bàyyi dafa war a ànd ak gëm-gëm ne lii kat suñu borom moo la ko aaye, doo ko def. Waaw, ndax jàpp lépp lu bon rek am na bànneex. Léegi nag yu bànneex yooyu pour nga gàddaay ko, loolu dëgg-dëggi sellal, dëgg-dëgg gëm moom moo la fa mën a yóbbu, dëgg-dëgg gëm, dëgg-dëgg sellal. Kon tamit loolu mat a bàyyi xel la. Kon lu bon lii la suñu borom tere, bul ne naa ko bàyyi kat ndax nit ñi kat ñoo tax ma bàyyi ko, waaye déedéet, da nga ko war a bàyyi ngir lan? Lii kat suñu borom moom moo ma ko tere, dama koy bàyyi. Loolu nit ki ne gëm-gëm boobu la war a am. Kon loolu tamit ñu bàyyi ci xel baax a baax a baax a baax, te xam ne même lu baax soo koy def sellal ko, te xam ne suñu borom moo la ko digal, surtout ji jamono ju nekk, julli yeeg naafila yeeg yëpp nan ko bëril te di ko sellal, ndax day fulu, day fulu. Waaw, weer jàppale ne weeru promotion la nekk, promotion. Kenn ku nekk su ñun jamono ji am nga téléphone. Téléphone boobu boo soo xoolee gën ngaa baat yenn saa yi ñaari piis say nekk, am ñoo xam sax dañuy yor lépp ñaari piis. Piis bu ne yenn saa bu dee Tigo la wala muy benn réseau Orange, yenn saa yi nga jékki-jékki am benn licence, ñoo ne tey ñaata la, 300% wala 400% wala 500% kii bonus. Soo jëndee crédit 1000 francs da nga am masalan 1000. Jàpp leen tamit weer yi noonu la mel, weer yi ñu nekk noonu la mel, surtout weer wi ñu nekk ak weer wi ñu génn di Rajab ak weer wi ñu dul di Ramadan, ñetti weer yooyu noonu leen mel, ay bonus la. Jaamu Yàlla ba suñ borom bu suñ jaam bi def sellal ko diggante ma boromam, Yàlla daf la koy fural. Kon nag weer lan la? Weeru profito la. Waaw, weeru profito la, ndax ñëpp ak mën a yem, bàkkaar yi bëri na lool. Léegi nag bàkkaar nag su bëree nag nan nga ko def mooy di ko fóot, mooy saaru weer yi mel nii bu ñëwee nga di si profito nag. Waaw, waaye tamit naka noonu tamit nag ni mu baax baax weer yi lu mu baax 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 baax, jàppal ne bàkkaar boo si def tamit dañ la koy fulal. Waaw, tuyaa boo si def Yàlla dana koy fulal, waaye tamit bàkkaar boo si def tamit Yàlla dana koy fulal. Kon moo tax tamit di si bëri lu baax baax na lool, waaye nag fexeel ba lu bon loo doon def boo ko mënta bàyyi tamit nga wàññi ko. Loolu tamit lu am solo la si weeru ñu nekk. Naka noonu tamit suñu borom subhaanahu wa taala moom digal na jaam bi ba si ñaan gi ngay ñaan, Yàlla dafa wax ne boo may ñaan sellalal li ngay ñaan. Waaw, sellalal li ngay ñaan, jublul penku, nga xam ne suñu borom ngay jàkkaar loolu nga sellal ko. Waaye di ñaan Yàlla mel ni kuy ñaan sa morom. Waaw, sellaloo ko, loolu tamit day tax ak ñaan du nangu. Même ba si ñaan sax soo bëggee mu nangu da nga koy sellal. Loolu suñu borom moom moo ñu ko digal. Waaw, waqimu wujuhakum inda kulli masjidin wad'u, gis nga, muxlisina lahu din, wad'u muxlisina, da leen ko ñaan, waaye nag ñaan gi nag na ànd ak sell, ndax Yàlla suñu borom dafa bëgg lu sell, Yàlla daa bëgg lu rafet, Yàlla daa bëgg lu baax. Jaam bi bu rafetee sell rek am na nu muy demee, bu ñaanee suñu borom Yàlla dana ko may te dana tax mu jege Yàlla. Ba tey Yàlla waxaat na si beneen aaya ne wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasiun alim. Waaw, nit ki nga xam dañ koy fulal, borom xam-xam ne loolu aaya ba ñu ko dégg mooy bi asabi ixlaasihi fi amalihi. Nit ki li mu gën a sellal ay jëfam rek Yàlla di ko fulal ay jëfam. Waaw, képp ku la raw rek jàppal ne mi ngi la rawee si ak sellal. Ba si julli sax, julli fay gi ko Yàlla fay daraja yi day wuute. Ki sellal dëgg-dëgg daraja ji ko Yàlla fay du wuute ki nga xam ne dañoo rek pëkk-pëkkal dem. Loolu tamit ñu bàyyi xel. Kon bi asabi ixlaasi fi amalihi, kon kenn ku ne li la Yàlla fay Mi ngi aju si li ngay sellal. Même ba si woo koor, daraja yi Yàlla fay woo bu bokk na. Ki nga xamante ni weeru koor dafa ñëw, mu julli suba, nelaw ba takkusaan jot wala tisbaar jot mu jugaat, te daan nelaw ba takkusaan jot mu jugaat, te daan nelaw ba dog jot. Kooku nag mënut a yem ak ki nga xamante ni bi mu jullee suba ba léegi mi ngi jàng alquran, mi ngi nekk si lu baax. Kooku mënuñoo yem, mbokk yi, mënuñoo yem. Moo tax mu ne bi hasabi ixlaasi fi amali. Te bëri na ñoo xam ne moom koor moom jàpp na nelaw rek, moom nelaw rek. Bu ko defee heure bu ñu yeewoo rek waxtu julli lañu jug julli, daal di continué waat. Am na ñoo xam ne sax duñu fekk, am na ñoo xam ne bu ñu jullee fa suba ba pare, bala ñoo julli, bala ñoo jugaat, jug leen dog. Léegi nag imaginer ko, kooku xool woor na, def na lu Yàlla digle, mi ngi woor, waaye nag xool lan lim faat. Faat na lan? Tusbaar. Faat na lan? Takkusaan. Si lan? Si ay nelaw, si loo xam ne mënoon na kaa amee ay tuyaaba yu baax a baax a baax. Kon ñi ngi woor, ñu bëri ñi ngi woor, waaye nag naka la ñuy wooree xamuñu ko. Waaw, donte nag nelaw ku woor moom barke la, nelaw aji woor barke la, ndax mënoon ngaa woor nekk si leen di jëw ak yu demee noonu. Waaye nag li gën mooy nelaw mënut a ñàkk, waaye nag nga wàññi nelaw yi, di def ay lawraat, ay askar, di jàng alxuraan, di jàng xasaayit, di def ay salaatu nabi. Loolu baax, sàkku nañ ko lool si weer wi ñu nekk, surtout nag weer wi di ñëw di weeru koor. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Nelaw moom daruri la, mënut a ñàkk, ndax nit ki bu nelawul day feebar, waaye nag nelaw yu ëpp, nelaw yu ëpp, loolu baaxul. Yi ngëneel yi nga xam ne nag sellal am na ko, ngëneel yi nga xam ne sellal am na ko, bokk na si sellal li arab di wax naan al ixlaas yuzilul humuma wa yufrajul kurabaat. Waaw, sellal day tax yow doo am benn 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 njàqare. Boo sellalee te Yàlla tax, yow doo am jafe-jafe àdduna. Waaw, bari na fii ñuy dox ñoo xam ne ni di dox di xalaat jafe-jafe àdduna kese la. Waaye nag bu fekkee ne sa jëf yëpp yaa ngi sellal, yaa ngi xool sa diggante ak sa borom, loo am doyloo ko, lu nit am nga yéene ko ko, yow li nga am ak su néew ak lu mu tuuti tuuti nga sellal sa diggante ak sa borom, def si li nga war a def, yow doo am jafe-jafe àdduna. Kan mooy sonn? Mooy ki nga xamante nii moom yéenewut kenn jàmm, lan nañ ña am moom amu ko, ma ngay séntu loola. Lim am xeeb na ko bay def na ko su noonu. Lim am tamit ak su néew du si def lu baax, ma ngi say def lu aram. Kooku day am jafe-jafe àdduna. Kon nit ki nag bëri waa na nit ki am ay jafe-jafe dëgg dëgg dëgg, jafe-jafe yooyu moo ko teg boppam, moo ko teg boppam. Ndax leen mooy dafa doyluwul. Te ñun Sénégal moom bëri na si koo xamante ne weer wi lu muy am mooy 10,000 lay am par weer. Waaye 10,000 yooyu moom ay soxlaam boo calculé weer yëpp 100 000 lay doon, 20,000. Léegi am weer 20,000, bëgg am soxla 30,000, loolu mënut a nekk. Kon nit ki tamit day doylu di sellal kemtalaay kàttanam. Loolu tamit bokk na si jafe-jafe yi. Naka noonu tamit sellal bokk na si al ixlaas tariqu nadri wal intidaar ala al aada. Sellal dëgg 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 day tax say noon du la mënal dara, say noon du la mënal dara. Mu ne Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu doy na si exemple. Sëñ Tuubaa moo xam ngeen ni mu jegoon woon sellal gi mu sellaloon, wékkuru lépp jox ko Yàlla, moo tax kenn mënu ko dara. Waaye xam ngeen ne Sëñ Tuubaa pexe yi ñu ko fexeel yëpp, wax dëgg Yàlla, si mbindeef rek ñu fexeel la loolu te benn jàpp si. Yaakaar naa gis ngeen loolu, gis ngeen loolu rek, loolu doy na exemple. Waaye képp koo gis say noon di la fexeel, di la jàpp rek, mooy da ngaa sellalut. Mooy dëgg-dëgg wàkkirlu gi nga war a jox Yàlla, wàkkirlu woo ko. Bëri na ñoo xam ne dañu nekk ay jafe-jafe naan ah, bàyyi naa lépp ak Yàlla, waaye dëgg-dëgg nag mbirum bàyyi wunoo Yàlla, ña ngay xalaat leneen ngir def ko. Waaye Sëñ Tuubaa gis nga ko, dafa jël lépp. Fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya xayral ilmi wa diini. Loolu mooy wàkkirlu si Yàlla, jël léppam jox ko boromam. Lu mu si rek, in kuntu za hasanin aw kuntu za watarin daawatu sal ayni qabla ra'i wa siini. Su ma soxlaa dara wala ma ittewoo dara, du yéen ñi laay woo, yéen xong noppi, waa kan laay woo? Mooy borom xaras, te mooy Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Kon loolu mooy wàkkirlu Yàlla, loolu mooy sellal sa diggante sa borom, loolu mooy jox Yàlla sa bopp. Loolu nag soo ko defee rek day tax yow kenn du la mënal dara, say noon du la mënal dara. Waaye koo gis ay noonam di ko fexeel, di ko jàppal rek, jàppal diggante ma borom na ko xoolaat, diggante ma borom na ko xoolaat dëgg-dëgg, ndax sellal gi am diggante war a am diggante ma borom, loolu defu ko. Te loolu tamit Yàlla yonent bi moo ko wax, lu wér la, lu dëgg la. Moo tax mu ne innama yansuru llaha hadihi l humma bi daifiha bi daawatikum wa salaatihim wa ixlaasihim. Ñi Yàlla dimbali dëgg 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 si xeetu yonent Yàlla Muhammad, ñi si Yàlla dimbali dëgg, taxawu leen, jàpp leen, mooy ñi nga xamante ni ñooy julli di jaamu Yàlla, di sellal seen digg, seen kemtalaay ak seen borom. Ñooñu la Yàlla dimbale. Waaw, waaye am na ñoo xam ne dëgg moom ñi ngi julli, ñi ngi woor, ñi ngi def lu baax, waaye loolu anam bi ñu ko defee ak moto bi ñu koy defee moo baaxul, mbokk yi. Léegi da ngay gis sax ku nekk néegam laax di jàng alxuraan, di ko fotow, wala mu koy vidéo naan gis ngeen maa ngi jàng alxuraan. Waaye jàng alxuraan yaa ngi looy wane ak a yaatu. Wala koo xam te day téye kurusam, kurusam laax de, fajar mu jot mu yeew téye kurus di wirdu, da koy vidéo naan maa ngi wirdu.
Léegi yaa léegi loolu lu baax mënut am léegi ndax sellal léegi li ngay def léegi yaa ngi koy wan nit ñi, loolu ban sens la am? Ah, ban sens la am mbokk yi? Kon moo tax ñu bëri ñu ngi kii ci téléphone yi, te mbokk yi loolu ñuy def mbokk yi baaxul, ndax jëf yu baax dëgg da nga ko war a nëbb. Yenn saa yi nag feeñal gi mën naa baax, ndax mën naa am nga feeñal ko am ku mel ni man gis ko roy la si lu baax, loolu mën naa baax. Waaye nag feeñal gu ëpp gi moom mbokk yi baaxul. Te jamono ji moom téléphone yi moo tax dara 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 kiitu. Sa kër sax boo fa nekkee di saraxub dong yenn saa nga ko war a gis nga saraxe naa nangam. Kon mbokk yi ana sellal ana sa diggante sa borom? Te lan la Yàlla waxoon wala yonent bi lan la waxoon si sarax? Sarax dëgg mooy sarax bi nga xamante ni sa ndajoor bi mu koy joxe sa càmmoñ joxumu ko. Waaw, léegi nag donc am na sax da nga koy photo ba ñëpp gis nga di ko estati, maa saraxe nangam, maa may diw nangam. Waaw, yool ba dem dañ lan moo sa des mooy puukar bu loolu nag amul sens. Te léegi moom moo bëri si jamono ji lool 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 lool. Naka noonu tamit sellal, al ixlaas mun jaatun min idlaali saytaan. Waaw, sellal dëgg day tax saytaan du la mënal dara. Sellal dëgg day tax saytaan du la mënal dara. Lan la Yàlla waxoon? Yàlla am na lu waxoon Iblis ba mu ne ko génnal. Lan la ko Iblis waxoon? Sa jaam yu bëri naa leen pëkk pëkkal, naa leen yóbbu si lu ma nekk. Waaye lan la ko Yàlla tontu? Illa ibadaka minhumul muxlasin. Gis nga, ba mu des sama jaam yi nga xam ne dañoo sellal. Kon Iblis doon Iblis moom jàppal ne jotaay bu mbooloo am rek Iblis mën naa ma nga si biir, ndax ma ngay jax-jaxee xel nit ñi, defal nangam, defal nangam. Waaye nag kan la dul pëkk pëkkal? Mooy ki nga xam ne dafa sellal diggante ma borom. Kooku Iblis mënulu ko dara, Iblis mënulu ko dara. Naka noonu tamit sellal day tax nga am rammug yonent bi sallallahu alayhi wasallam. As-safa al ixlaas naylu safaati nabii sallallahu alayhi wa sallam. Day tax nga am ak rammug yonent. Te yaakaar naa kenn ku nekk si ñun bëgg nga soo faatoo yonent bi ramm la, soo faatoo yonent bi ramm la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ne asaadu naasi bi safaati yawm alqiyam man qaala laa ilaha illa allah muxlisan min xalbi nafsihi. Ñi nga xam dañuy am sama ramm ba ëllëg yawmal qiyaam mooy képp koo xam ne wax na laa ilaha illa allah. Foofu nag ni nga ko firee mooy du laa ilaha illa allah kese, waaye julli sa la bokk, aji màkk sa la bokk, woor sa la bokk, saraxe sa la bokk, aqi dëkkandoo sa la bokk, def lu baax sa la bokk. Waaye nag lan la si nag mooy muxlisan, te sellal ko. Kon yooyu yëpp rek soo koy def dafa war a sell, dafa war a sell. Surtout nag weer wi ñu nekk di weeru Saxbaan, wax naa ko léegi bi may tàmbali, weer la woo xam ne weeru jaamu Yàlla la. Waaye jaamu Yàlla gi nag li lan la si taam mooy jaamu Yàlla gu ànd ak sellal. Ndax lan? Daa am weeru mag wu ñuy séntu muy weeru koor. Weeru tamit lan lañ soxla mooy jaamu Yàlla gu ànd ak sellal. Naka noonu tamit wax naa ko léegi, lépp loo def si jaamu Yàlla, Yàlla dana koy fulal si weer wi ñu nekk ak weer wee ñu jëm. Waaye naka noonu safaan wa tamit jàppal ne soo ko defee Yàlla dana koy fulal. Kon tamit lu mat a bàyyi xel la, lu mat a motandiku la. Naka noonu tamit bokk na si sellal li muy def si jaam bi dëgg-dëgg mooy li ñu wooyee maqfiratu sunubi wa naylu ridwaani. Maqfiratu sunub wa naylu ridwaan mooy da ngay am njëggalu suñu borom, waaye da ngay am ngërëmul Yàlla. Ñaar yooyu dong jar na lu ne, ndax yaakaar naa kenn ku nekk su ñun boo xalaatee bu baax def nga loo xam ne bëgg nga Yàlla jéggal la ko. Léegi nag sellal gi ngay sellal sa jëf di tax Yàlla jéggal la. Waaye tamit kenn ku nekk su ñun bëgg nga am ngërëmul Yàlla, ndax ngërëmul Yàlla moom jaam bu ko am mooy tax nga àdduna ak àllaaxira. Léegi nag ngërëmul Yàlla loolu pour nga am ko dëgg-dëgg mooy sellal say jëf, sellal say jëf sa kem lay kàttan. Kon loolu tamit bokk na si ngëneel yi nga xamante ni sellal am na ko. Naka noonu tamit bokk na si ngëneel yi nga xam ne sellal am na ko, al ixlaas sababun fi duxuli janna, fi duxuli jannati naim. Gis nga, sellal dëgg day tax nga dugg àjjana, sellal dëgg day tax nga dugg àjjana. Te yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ ne àdduna gi ñu nekk kenn amu fi kër. Su kër dëgg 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 moom ma nga fële. Ko faatu nekk si lu baax ba Yàlla gërëm la, am ngërëmul Yàlla, sellal baax, Yàlla gërëm la, sa kër mooy fan? Àjjana. Waaye tamit ku jëm safaan ba, sa kër mooy sawara, Yàlla si Yàlla musal. Kon muñ bàyyi ko xel baax. Waaye nag sellal dëgg-dëgg si jëf yi day tax nag nga am ngërëmul Yàlla, waaye day tax Yàlla tabbal la aljana. Waaye sellal mbokk yi, bokk na si sellal li muy maye mooy ulwu darajaat wa rufaa wal issa fi dunya wal axira. Ulwu darajaat wal isha wa rufaa fi dunya wal axira. Day tax nga am daraja, yëkkati ko, nit ñëpp fonk la, nit ñëpp lay bëgg. Boo sellalee ba Yàlla nangul la, nga am ijaaba suñu borom, ñëpp lay nangul, da ngay am daraja. Waaw, bëri waa na ñoo xam ne dañuy wut daraja. Daraja dëgg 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 yan may dara mooy ki Yàlla jox daraja.
Kooku foo ko fekk rek dañ koy ormal, ndax li mu yore xamu ko, Yàlla moo ko jox. Léegi dara ji jooju nag bokk na ci li koy may mooy sellal sa diggante ak Yàlla, ah, sellal sa diggante ak Yàlla, ah, di bëri looy julli, surtout asalaatu ala nabi. Loolu am solo la. Julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu am solo la, surtout nag bis bi ñu nekk di yawmul jumaa. Bëri looy julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu day may ak sell, day may ak sell, day tax say daraja yëkkati ko, waaw. Naka noonu bëri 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 ay nawaafil, mbokk yi, naafila. Waaye bu am ñoo xam bu ne naafila rek mooy jàpp na ne weeru koor bu ñu jullee gee par loolu ñu def mooy naafila. Déet mbokk yi, bala ngaa julli tàkkusaan wa dawal foofu dagan na fi. Loolu nga def naafila lañ koy wooye dawal. Soo jullee tisbaar ba pare nga julliwaat ay rakka ñaar ba ñeent ba loo man, loolu baax na. Soo jullee timis ba pare moom tam bu la neexee nga naafila. Ah, naka noonu tamit boo jullee gee ba pare. Waaye mbokk yi, ñu bëri jàpp nañu naafila mooy weeru koor bu ñëwee rek loolu ñuy def, jàkka yi fees dell ak jumaa yi. Déedéet, loolu du naafila. Naafila la, d'accord, naafila la, waaye naafila dëgg mooy yooyu ma la wax. Yooyu tamit jaam bi di ko bëril, di ko sellal, di ko respecté, day tax nga amuk sellal, day tax nga Yàlla bëgg la. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la si sellal. Naka noonu tamit bokk na si usulul baraka wa dawaam fi l amali alladi yafaluhu muslim. Li ngay def su sellee day am barke, day am barke. Ba pare yow li ngay def bu fekkee day ànd ak sellal, day am ak yàggte. Waaw, liggéey boo gis mu yàgg rek, borom réussir sa dafa jàppal dafa sellal. Mbokk yi, bëri na ñoo xam ne dañuy yàqule. Mbokk yi, nan xoolaat bu baax ni ñuy jëflante, mooy ñi ñuy jaayee, surtout wàllum commerce. Moom riba bi da see mën na see yomb lool, surtout wàllum peese ba. Aleykum salaam wa rahmatullah. Kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Asaka yi ñu war a génne, ñu di ko génne, waaye nag bu ñu koy génne, ñu di ko sellal, di ko jox ñi ko yelloo. Kon bëri na, bëri waa na yuy am si jamono ji, yooyu ñàkk sellal si la bokk. Kon Yàlla dafa ñu dégg ak topp. Wakun muy san lana min sarri si asadin ma sarri fammin wa sarri hani Yàllaahu wa sarri sihrin wa sarri xalqi insi huma jinni wa sarri Yàllaahu. Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla na fi yàggaloo te ànd ko wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.